ICTV, l'information en temps réel. ICTV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. ICTV, la chaîne des Africains.
Gaa ñi ku tiitul ci àdduna bi, man day tiit naa tuuti ci àdduna bi quoi. Franchement parler, man xawma tubaab yeeg gaa yi seen ay benn benn nit, ay benn benn njiit, seen doxal yi ñuy doxal yëpp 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 yëpp, fu mu jëm ci àdduna bi, fu mu jëm ci àdduna bi, yàq àdduna bi lañ nar quoi. At mu jot ak li ñuy créé nañ fi Ebola, jóge fi créé ni ko sax corona, ñëw guerru Ukraine bi ñëw fi, léegi sawaay Israël Palestine ñu ngi noonu, jékki-jékki fan yee Iran ak Israël jotewaat fi. Fii ñuy wax ak ni présentement ni président Iran bi am na fu mu demoon visite, di ñibbisi, jël hélicoptère dugg ci ak ministre de l'intérieur ak ñeneen ak ñeneen, avion ba ni menteñ ni mër hélicoptère bi. Ba fii ñuy waxee ak ni gars yi ñu ngi koy wër di ko seet, kenn xamu fi hélico bi dugg. Donc mënuñu comprendre, y a même pas un mois, 2 mois, problème bu metti am entre Palestine, Israël ak Iran, ba iranien yi envoyé woon leen gars yi dañ songoon seen benn ambassade, gars yi riposté, yónnee leen ay drone, bombardé fa affaire bi. Américain yeeg gars yi ku nekk dugg ci, ñu jékki-jékki bizarrement nii, bien que dëkk ba instant dafa am brouillard, climat bi dafa changé, brouillard bi métti moo fa am, mais bizarrement ñu jékki-jékki un président de la République, avion ni mër ni menteñ ni. Donc yii fan la mën a jëmale àdduna bi? Iran ngànnaay yi gars yi yor la yor seen yu ndaw ndaw, te li ma jaax àdduna bi, ay benn groupe bu nit ñooy doxal àdduna bi, te mun ñoo fi nar a dem ba indil ñu fi problème boo xam te moment àdduna bi fi mu toll nii, da ngay gis gars yi di ko fay naan guerre mondiale, guerre mondiale, troisième guerre mondiale. Mais instant bi troisième guerre mondiale moom bu amee mooy àdduna bu tukki, parce que gars yi armes yi ñuy yor, dëkk yépp armes yi ñuy yor tukkal na àdduna. Donc ñu ñaan Yàlla vraiment si yii moom Yàlla feeñal ko jàmm, mu ko ne dox ak doxam, ñu may ñu tuuti jàmm quoi. Franchement ñun sax suñu nguur gu bees gi, àdduna bu yëngu dañ koo attunu, ndax yenn guerre ak yenn affaire day seeral pétrole, seeral yenn affaires yi, seeral coût de la vie. Dina guerre Ukraine bi ay problème la indil nit yi. Ñoom li Ousmane Sonko di wax naan yenn dëkk yi boo dépendre ci ñoom, bu ñu feebaree rek yow nga soj. Maanaam Ukraine ak kii ak Ukraine ak Russie ñoo yor blé bi. Bu ñu demee ñoom ba am problème mu guerre bi, mun ñoo indi blé suñu dëkk yi, su ko defee mburu day yéeg, yu bëri day yéeg, marchandise yu bëri dafay yéeg. Loolu moo taxoon Macky Sall dem fa ak ñeneen ak ñeneen pour doon ko ñaani ay blé, ñaani blé, ñaani dugub ak ñaani engrais, ñaani engrais. Sénégal moom bu ñu nee bay ñaan engrais mooy àdduna bu tukki, parce que phosphate bi ñu yor ñun moom la gars yi defaree engrais, te phosphate bi gars yi dañ koy indi fii produire ko engrais, indiwaat ñu ko, duñu ko jaay. On a tout, mais daal xam naa ne daal li am solo mooy message bi mooy président Iran bi, Yàlla na ko Yàlla may jàmm, feeñal ko vraiment àdduna bi am jàmm quoi. Sinon lii kenn xamul fan la ñu jëm.
ICTV, l'information en temps réel. ICTV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. ICTV, la chaîne des Africains.